Abdou Samad Mbacke Modou Fat Xarit.
Sëriñ bi, noo ngi lay ziar, Mbacke.
Waaw, jërëjëf, jërëjëf, jërëjëf sëñ am.
Mbacke, ni ngi lay ziar bu baax.
Ah, xam naa ne yëf yi cat na de, waaye nag am na élément yoo xam ne toujours dañ koy soxla. Mission bi benn la, ñun ñëpp ci la ñuy dox.
Alhamdulilah.
Nuyu suñu liberté yi moomu. Di ci nuyuwaale ñëpp rek ndax mu gàtt. Maa ngi leen di préciser lii may bëgg a wax. Photo bii ngeen wone nag, maa ngi ci Serigne Touba ne moom laa gën a teg Serigne Touba ci photo ba njëkkoon a génn.
Nee na bii la gën a teg
Moom laa gën a teg Serigne Touba. Photo Serigne Touba bi ñu am. Photo bii ngeen wone tey. Photo bu njëkk ba nga xam ne ni moom la lañ gëm ne Serigne Touba la, biñ ko indee ci réew mi. Ba ci jamono Serigne Abdoulaye biñ ko authentifié. Niñ ko authentifié laa leen di wax. Sëñ Abdoulaye dane kenn gënutoon a jege Serigne Touba waa Barsaq, nañ seet kenn ci ñoom ñu won ko ko. Dal di jël photo bi yët ko maam Xarim Ba ndax moo magoon ci ñoom. Bi mu nee jàkk photo bi, dafa xëb, dafa daanu.
Est-ce que
Ñu dellu si wax ko Serigne Abdou Lahad, mu door a nangoo ci ñene photo bi la. Photo boobee nag ñu authentifié woon, sëñ authentifié, sëñ Abdoul Ahad Mbacké authentifié ko. Maa ngi giñ ci Serigne Touba ne photo bii moom laa gën a wóolu ci photo booba.
Est-ce que
Yëg-yëg bi nag, murit day yëg, murit day daanu.
Est-ce que
Yoonu sëñ Touba bu ci génne yëg-yëg dara du ci def.
Est-ce que
Dëgg la.
Yëg-yëgu murit yi bu ko ci kenn génne.
Dëgg la.
Est-ce que
Bu ci kenn génne. Cheikh Issa Diène moomu ngeen di wax. Jëw jooju Cheikh Issa moo jur sama yaay de, kenn du ko xam. Cheikh Issa mi
Yaayam.
bi Am ginnaaw mu koy mumuraat bi ñuy julli.
Dem na.
Kooku mooy Cheikh Issa.
Kan ci?
Ndeysaan.
Fi waa ji doon waxee ne kii sax kaalaama ngi naaw ba mu koy muuraat.
Waaw.
Wone ne mi ngi doon ngelaw, kooku mooy Cheikh Issa.
Waaw, kooku Cheikh Issa man.
Alhamdulilah.
Kooku mën naa ko waat.
Alhamdulilah.
Moo jur sama yaay, du ma ko nattal.
Mu ngi nii.
Moo jur sama yaay.
Moo jur sama yaay, du ma ko nattal.
Zoom ko daam. Kii mooy Cheikh Issa.
Barke Sëriñ Tuubaa.
Ki si topp Cheikh Mamadou Bachir la.
Waaw, borom lel mi ngi nii ci aaja.
Cheikh Mamadou Bachir Mbacke moo ci topp noonu boo ko.
Jërëjëf, jërëjëf sëñ daanu jege sëñ Abdou Samad, jërëjëf.
Demee xufra bi nag, lu jëm ci xufra bi, sëñ Mbàkke yi wax na baat bi ci vocabulaire wolof bi réeral ñu bari. Xufra mooy gasiit ak lum yaatu yaatu, moom la wolof di wax am leeñ.
Am leeñ yooyu.
Bi ma ko njëkkee gis, dama j'étais un peu sceptique comme tout le monde. Dama amoon werante ndax gisuma xufra bi, mujj gi laa ko gis ndax nit ñi taxaw ca kaw.
Waaw, mu ngoog, waaw, mu ngoog.
Kon xufra bi ñëw na.
Dëgg la.
Mu ngoog.
Sëriñ Tuubaa yor na turel bi. Nekkutoon am pax mu sew, sëñ Tuubaa du dugg ci pax mu sew jëm suuf.
Mukk
Am lañ la woon mel nekk siyaan.
Waaw.
Échelle bi nga xam ne nii moom lañ tegoon ci maanaam leeñ ni nga xam ne day xaw a diagonal lu tuuti.
Day xaw a mel ni escalier.
Jaar sama maam Cheikh Issa Diène moo ko tëyal échelle bi. Kam àndaloon di ko xam nañ ko, mi ngi ci photo bi. Pour bana guddal.
Tubaarkàlla.
Li baat bii lay tëjee.
Waaw.
Maa ngi jëm ci Sëriñ Tuubaa.
Wallaay.
Maa ngi jëm ci baatu la ay.
Waaw, moom la.
Jërëjëf, jërëjëf Mbacke, ñu ngi lay.